Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Serigne Touba, fas yéene cee jariñu, fas yéene cee jariñ mboolem taalibe. Barke Cheikh Saliou Mbacké, barke Wakana xanaa leen naanu sama moom ni barke borom Touba. Ataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu hanka. Ataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu hanka. Barakta li ya rabbi fi urufi wa khayriha wa jutta bil mahrufi. Malaktani bi kawnikal karima مغاد لي تفسير والتكريما. أتيتني ما الخلبان ساكل مام مدى من الضر موت سلما. كاباني من مالو كفنات بما لخير ساخ كل من جات. أكرمني بخل هو الله آت ربي ولم يكن له كفنات. ناجاني الله مكرم السمات تناجيا بي كفاني الكمت. وجعل الأكرم أنفع الكرام ودرر بخير رد لانشرام. أسأل كونتي الخسيدة خارعة لهادة المفيدة. يا خي يا حيوم سل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم والتقبل الكلام. من على خارس العروف بما يفوق سن من معروف. لنعزم الخراف خلد الربا يا من كفاه الخرور ونبا. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساسي الغلا. ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساسي الغلا. يا ربنا إن الورى تدروا لأوليائك من ليصفوا. يا ربنا إن الورى تدروا لأوليائك من ليصفوا. إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنات. وجه لنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنات. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Touba.
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Asalaamaaleykum mbokk internet STV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bon di leen dalalaat tey ci seen émission cant gi. Ñu ñëwaat tey fii ci Golf Sud, ci Xelcom Dibiterie, ñëw fekk fii sëñ Cheikhouna mu amal safar gi muy amal bi mu bi doon troisième édition 2021. Ñuy dalal sëriñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëriñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay delloo nuyu bi ak ziar bi te di la jox sa wàccuwaay bu baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex.
Sëñ Alaaji, ñu fekk la tey fii ci Xelcom Dibiterie, Si seen troisième édition bi ñu amal at bu ne ci weeru safar, lan moo doonoon sa relation ak waa Xelcom Dibiterie?
Waaw, jërëjëf sang bi. Li ko waral mooy lépp sëñ Touba la rek, ndax ñun sëñ Touba la ñuy tàmbalee, ci sëñ Touba la ñuy jeexale sunuy wax, tey ci moom rek lan yem. Yàlla dogal sëñ Seexuna mi nga xam ne moom complexe Xelcom Dibiterie bi fii ci Ndakaaru Golf Sud, di sunu mag, nu bokk ndey ak baay, mu yilif nu ci lépp. Yàlla dogal bis bi waxtu wum ko jàppee rek nu ànd ko ak moom ngir jëmmi sëñ Touba ji, ndax moom dara ñoru ko lu liggéeyal sëñ Touba. Ba boo xoolee kanamam wala nga gis ay doxalinam wala ay kàddoom nga dégg ko rek, da nga xam ne sëñ Touba danga ko yitteel. Sëñ Touba jooju nag ko yitteel, ñun ñi mënu yitteel, ba tax nu bàyyi mboolem suñu yitte ñëw ànd ak moom ci sëñ Touba ji nga xamante si nii moo nekk ci jëm moom te moom lay dund. Loolu rek moo ko sabab.
Ñu gis tey weeru safar bu teewee, murit yi premier jour safar ba 18e jour dañuy safar. Lan moo waral loolu? Ndigle bu sëriñ bi digle la wala Pastef bi murit yi am la?
Waaw, sëriñ bi dafa wax ne ñu sant la ko Yàlla ci lii nga xamante ni mooy weeru safar, te Yàlla dogal da weer wi ñun mooy sunu lépp. Maanaam weer wi du weeru murid dong, adduna bi yëpp la, ku ne bokk nga ci, ndax ku ne ci xaj, te sëñ Tuubaa dafa yaatal. Xarajtu yowma sabti saamini azar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Sant Yàlla, bernde, teeru gan yi moo war a sëriñ bi woote ko. Tey ñun amuñu yitte ju dul yitte sëñ Tuubaa. Fépp foo xamante ni dégg nañ ne mbirum sëñ Tuubaa nga fa rek, ànd nañ kook ñoom liggéey bi. Ba tey teewaay bi li ko gën a sabab ci weeru safar yu, comme ni nga ko waxee, mooy nit ñi ni ñuy def di ci joxe seeni addiya ak di berne, loolu la ko sëñ Tuubaa bëggee. Kon kuy ab murit war ngaa xool liy bëggi-bëggi sëriñ bi nga dox ca nekk ca. Sëñ Seexuna moom nag ci loolu la nekk fi ñu toll nii di ko def ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji, ànd koog mbooleem taalibe yi ak mbooleem waa dibiteri bii nga xamante ni mooy complexe Xelcom, suñu borom yëkkati ko teg ko ci loxoom.
Loo ñu mën a wax ci woote gi sëriñ bi woote ci 18 jours safar muy màggalu Touba, lan nga ñu ci mën a wax ci loolu sëriñ bi woote?
Li ma ci mën a wax mooy comme du ko weesu rek léegi, xaraj ci yow ma sabti saamini azar, ku ne dégg na ko. Sëriñ bi daf nañu sant la ko Yàlla, li dalee ginaar ba gileem la wax. Képp koo xamante ni man nga ko ci màggal nga def ko, ndax kat weeru màggal gii lépp lu ci waay def ci kàttanu sëñ Touba moom xaaratut sax, sëñ Touba xaaratut ay une semaine ak un jour ak 2 jours, da ngay def léegi mu fay la léegi. Màggal gi moo toll noonu, moo taxit Yàlla dogal na bi mu ko jàppeeg léegi di ko woote, mboolem foo xamante ni nit nekk nga fa de, wala junne wala ngay malaayika, 18 safar da nga wàcce Touba ngir ñëw sant la ko Yàlla, ndax nee na bis bu lu mën a am ci àdduna rek ci bis boobu la ko amee. Kon ñun murid yi loolu sunu fierté la. Keneen ku dul murid it te xam turu sëñ Touba wala nga dégg Touba wala nga dégg màggal gi, loolu sa fierté la.
Waa ñu ñëw war a dalal sëñ Cheikhouna moom mi nga xamante ni si mooy borom complexe Xelcom Dibiterie. Ñu war a waxtaan ak moom tuuti, mu wax ñu tuuti ci safar bi, wax ñu tuuti ci li waral bés bi, waaw, li waral tamit Xelcom Dibiterie war nañ ko waxtaanee. Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Dañuy ñaan ci kàttanu suñu borom, ci barkeb Sëriñ Tuubaa, kimtaanu gudd fan Yàlla na ko Yàlla wane ci Sëriñ Muntaxa Basiiru, ci barke Sëriñ Saaliu Mbàkke, waaw.
Waaw Cheikhouna, ñu fekk la fii tey ci Xelcom Dibiterie, nga def fi war fi def safar. Tey doon sa troisième édition booy def, nga koy amal fii ci marché Mame Diarra chaque année. Lu waral safar gi?
Waaw, safar gi li ko waral mooy dañuy santaat suñu borom, di santaat Sëriñ Tuubaa, di santaat suñu ñaari waajur. Ban ganee jamono fekk suñuy waajur doon taalibe yi Sëriñ Tuubaa, dañ ciy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Safar gi nag daanaka mën naa ni dañ koy continuer fii ci golf, waaye bañ koy door ña nga nekk ci Liberté 5.
Ah, kon commencé nga ko bu yàgg.
Waaw, buñ koy door ñu ngi nekk ci Liberté 5, man ak sama soxna. Booba sachet café bu 125 laa doon jënd ak suukar gën waa libar 150. Maa ngi
Kon bii nekkul troisième édition bi.
Déedéet.
Fekk mu doon golf troisième édition.
Waaw, boo maa ngi liggéey doon employé ñu may fay. Su ma daan liggéeyi, soxna si segg ko, ma def ko ci benn tarmus, génn ci mbedd mi, ku ma romb di la ko jox ba demee àgg fa may liggéeyee. Waaw, at mi dellusiwaat tamit suñu borom suturaal ñu, jox ñu luñ ca mën a def, ñu def ca loo xamante sax du ñu yéem, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu koo defal lu ko yéem. Ba nit ñëwee fii di ko continuer, Te xaaruñu ba tey ñu koy soog a def. Wa heure bu weer wi teroo ca premier jour ba lañ koy tàmbali ba ni ñuy màgg liggéey, ànd ko mbokki taalibe yëpp.
Bi ñu ñëwee, bu ñu ñëwee fekk mu doon Xelcom Dibiterie, complexe Xelcom Dibiterie, dafa mel ni da nga doon gone Xelcom wala nu mu demee noonu?
Waaw, ñun suñ lépp Serigne Saliou la. Luñ am mooma, nuñ mel mooma. Bi ñuy door nekk ci daara ji di jàng ba fii ñu taxaw tey, lépp luñ am Serigne Saliou la. Te ndigal li jëmm ji taxaw mën na ci seede. Barab bi ñu koy defar tar na lool, lu na dugg nañ ci, dem ci dereeti Serigne Saliou, muy Serigne Maam Sall, muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Bañ yeggee ci moom, jëmm ji mën na koo seede, man ak moom ñoo àndoon ak Salif. Bañ demee toog waxtaan, moo joxe tur wi.
Ah, moom moo joxe Xelcom.
Moo joxe Xelcom, moo joxe bis bi ñu ko war a sanc. Lépp loo xamante ni bi jot nañ ko ci ndigal, ci moom la tàmbalee. Loolu moo waral Xelcom ci. Bañ toogee waxtaan, mu ne Xelcom lépp ngi ci, ndax xel la mu ànd ak koom-koom. Nañ ko duppee Xelcom, ndax Serigne Saliou lépp lu mas a dugg day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw. Waaw, nañu def leen ci li ngeen man ak lu ngeen mënul sax ma fekk leen ci. Waaw, loolu moo waral Xelcom.
Ngay dénk lan sa mbokk taalibe yi? Ngay dénk lan jeunesse bi? Parce que tey ku ñëw, ku dox xam ni Serigne Touba xewle na. Parce que dugg si naa fii, mais li ma fi gis, macha Allah. Lan ngay dénk mbokki taalibe yi, di ko dénk jeunesse bi? Ak ñi nga xamante ni si dañuy liggéey, jeunesse bi nga xamante ni jeune Sénégal ñëpp xam nañu liggéey rek lañu gëm. Lan nga leen di dénk?
Waaw, xam nga boo dee xool àdduna, boo si nekkee da ngay jàng pour xam àdduna, xam yàlla, am maanaam liggéey am ngir defal sa bopp, defal sa ay mbokk. Loolu moo tënk àdduna. Man maa ngi sañ a jox xalaat ci ñi ma ko sañee jox, mooy maanaam bépp jeune boo xam ne yaa ngi nekk ci kaw suuf, soo boolee jaamu yàlla ak liggéey, lépp loo bëgg ci kaw suuf di nga ko am. Waaw, te Serigne Touba mi nga xamante ni bi mooy suñu wasila, bam ne Touba li abdin muridin saadixin lahumu, dani bi xidmatin, soog ne aw bi hubbin aw hadiyaati. Waaw, kon ku yaakaar li jëfal dara Serigne Touba, faaw nga nangoo liggéey ba pare, faaw nga nangoo jaamu yàlla. Serigne Touba ku ko yaakaar di nga nangoo liggéey, di nga nangoo jaamu yàlla, ndax nee na àjjana joo xam ne lu waay neex def wala lu waay neex wax, man Ahmadou awma ko. Ku ko dégg fenn wala nga foog ko fa, boo yeboo dem ca. Kon moo tax ñun liggéey rek a ñu war. Maa ngi koy dénk bépp jeune boo xam ne war naa la koo dénk, mooy maanaam bul xool mukk ci kaw suuf ni la doomu aadama yi di xoolee, comme ni ko Sëriñ Saliou di waxee, ndax ku nekk ak gis-gisam. Waaye yow na nga fexe ba saa boo wéetee nga ràññee sa bopp ni nga gisee sa bopp. Loolu moo ëpp solo ci àdduna.
Jaajëf Cheikhouna, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu feggoo aussi ak Badara, moom mi nga xam ni ku ko xam, ku xam complexe Xelcom Dibiterie, xam ni yéen ak ñoom démb ngeen, moom ak waa Xelcom Dibiterie démb ngeen. Bon, kon moom du ku ñuy laaj lan mooy tànkam ci safar gi. Bon, moom dañ koy laaj rek ci bés bi, mu wax ñu ci weeru safar. Moom ñëpp xam nañu ni taalibe Seera Fall la, Baye Fall la. Badara, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Moussa, maa ngi lay fay. Way di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di gërëm Seera Fall wér a wér. Way di sant Seexuna, di sant Baye Fall fi nekk yëpp, waaw.
Nga doon Baye Fall, doon taalibe Serigne Touba, ñëpp xam nañ ko. Parce que fii gars yi Gars yi moom ko wax ñooy ne Badara Baye Fall la.
Baye Fall laa bëgg a doon quoi. Baye Fall laa bëgg a doon de, wax dëgg yàlla doona ko ma ko nag.
Waa Badara, Baye Fall yi ak weeru safar gi.
Waaw, safar gi, xam nga safar moom mooy li Allah ji wax sànq rek. Xam nga moom daa baax rek, mais wax na lépp. Fii ñun taxaw fi sax waratuñu woon, mais Seexuna moom dafa nekk nit koo xamante ni, xam nga yoonu Sëñ Tuubaa moom, li Sëñ Abdou Lahad wax rek, tollu na jamono yoo xamante ni fa muy ba muy toog di ñaan, ku fa taxaw te naan amin amul. Yoonam wi ku ci doon dara amul. Yàlla nag mën nañoo dimbali. Xëy na loolu lañ sens boobu la ñu am. Seexuna ñëw def initiative bi di kennal Sëñ Tuubaa, ndax lii kennal Sëñ Tuubaa la, ndaxte nit yor na ay milliards mënul defal dara Sëñ Tuubaa, nit yor fukki dërëm di jëfal Sëñ Tuubaa, moom fa la toll.
C'est vrai, mu doon jeune, doon xale, nekk ci gox, nekk ci bërëb di liggéey. Mais lii fu mu amee, fu weeru safar ñëwee rek, Seexuna ñu gis ni li mu mën ak li mu mënul yëpp daf ko ciy def. Ca tamit bu ko ciy def day ànd ak yow. Maam ban motivation ngeen di am ci loolu? Lan mooy waral loolu ngeen taxaw ci taxawaay boobu noonu?
Man moom damay faral di wax, liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku ma ci laaj dërëm mën nga bëgg a dimbali, mais dimbaliwuma la.
Déedéet, man nga bëgg a dimbali parce que mosoo gis. Waaw, da nga maa bëgg a dimbali, mais mosoo gis ndaw gu ni la liggéeyal naa Sëñ Tuubaa samay morom raw ma, mosoo ko gis. Ndaw gu taxaw ni la sama ndaw jox naa ko Sëñ Tuubaa sama mag ñu yërëm ma, amul de. Déedéet. Mag moo gis mu liggéeyal Sëñ Tuubaa màgget di yalwaani, liggéeyal woon sëñ bi, boppam la doon liggéeyal. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag mooy li muy def nii. Xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bu laajee nga denc million joxe 500 000 te naan yéene woon naa lu ëpp loolu. Mais nag moom dafa nekk nit koo xamante ni li gën a jafe ci jeune moo ko dal, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Tey mënoon naa jël fiyam nii tey di fi concert wala mu fiy def lu nekk, su boobaa ñun am nañ fu la dañ koy romb, mais dafa ñëw di wooteel Sëñ Tuubaa. Loolu nag moo neex ci ñun, ñu ko ciy fekk si. Loolu moo ñu marqué trop ci moom, ndax Xelcom dibiteri, xam nga Xelcom moom mooy xel mu ànd ak koom. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal. Te man li ma ko waxoon daaw, dama ne ko woon liggéeyal Sëñ Tuubaa njariñ li balaa nga koy xam nga dem ba ci kanam. Amaana nag man ngay commencé dara muy metti, loolu dogalub suñ borom la. Mais Sëñ Tuubaa moom li Alaaji wax, da ngay def léegi mu fay, jooni jooni la rek, da ngay def léegi mu fay léegi. Dama ko wax démb ni ko man ci koñ bi rek Sëñ Tuubaa exemple man la ci def, mais moom mii man maa la wax tey jii, man de maa ngi koy ñaanal sama xol bii nii, jële ko sama xol bii nii, di ko ñaan Sëñ Tuubaa ak Seex Rafal, yàlla na ko Sëñ Tuubaa wàcceel xéwal goo xamante ne day kawe njortam ak mboolem ñu nekk fii nii, te gëm naa ne suñu borom dina ko defal. Waaw.
Jaajëf Badara, ñu ngi lay bëggee.
Jaajëf jaajëf.
Rabbin karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdun laday mufaddalu. Rabbin karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdun laday mufaddalu. Dayxi wa faxri xaada sala uman bil Mustafa man sabxu la yujalu. Addiye borom Tuubaa. Maanaam dañuy sant sëriñ bi ci lu mun a defal. Damay faral di wax ni ab rëbbukat day nuroog àll ba su bëggee jàpp dara, te itam nun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te Sëñ Tuubaa dañuy xaajat xasaayidi xuloo bu jundi laa bushra mu xafaa wa bushra orikal ini. Mbindum loxo mi mu bind xolub yonent bi, mbindum Sëñ Tuubaa mi rekk ci mën a jax-jaxe ba di ko bégloo muy ree ba ci jigéenul ur ay niya. Loolu mbindum sëriñ bi la. Daan ne karaamati xattu yëddi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Yàlla tamit dogal na li nga xamante ni bii ne moom lañ nekk muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy safar gi jëmm ji di ko def. Maanaam ku yokkul da ngaa wàññi, waaye ku santut da ngaa xarab. Sant nag kin koy defal mooy ku yëg boppam, kookaay sant. Sëñ Béthio la ko Sëriñ Saaliw daan wax, ana lu waral lii? Mu ne ko Mbàkke damay sant. Mu ne ko ku sant ñu dolli la. Sëñ Seex naa la yàlla na la Sëñ Tuubaa dolli ci barkeb Sëriñ Saaliw. Xelkom nag day loo xam ni safar gi ñetti yoon yi la ciy doog a am, waaye door na lu jiitu 2 at mu doog a ñëw fii, kon 5 at lay feete tey, ndax 2 at yi mën naa ni fekk naa ko, kon 5 at lay feete tey. Te fam ko dooree woon nekkoon fa ba nëga ni ñoo ngi koy doxal foofa, moom mu di ko doxal fii, te moo ko fa tàmbali woon. Loola nag lu rëy la. Man de ginnaaw yàlla, wax dëgg yàlla, bu ma ñëwee Ndakaaru ba mel fii nii, jëmm ma tax moo ma fi indi, ñu di ma fay bëccëg 1000, ba tey ñu may fay bëccëg 2000. Kon loolu maa ngi koy sant sëriñ bi bu baax. Li ma man ci liggéey bi itam suñu borom dogal na ci ginnaawam gi laa ko manee. Kon rafet na bu wootee bisub Sëñ Tubaa, nu bàyyi suñu yitte yépp ñëw nekkal ko ci bis bi, ànd ko moom te Sëñ Tubaa tax. Dama dégg sànq ñuy waxtaan ci sëriñ bi ba tudd ci yoonu géej gi. Yoonu géej gi sunu ndam ñun du tukki bi de, du wàcc xal masiir yeesaa, du joofal faral lil wara misal maari, waaye sak bi mooy waaxu Musaa Siré rek ba ci Sëñ Tubaa tegee tànkam. Suñu ndimbalal keroog bi capitaine bi génnee ba wa Seex Anta mu ñëw taxaw, mu ne ko sa waajaa ngi nii, layoo naa ba yey, Bëre naa ba daan te bàkkuwuma. Daan ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lellil ma weeyi. Keroog la Seex Anta sukk di lelli weeyi di tuuri xéewal. Moo tax ab géwal ku ko teral, ku ko teral rëccu woo ko. Sëñ Tubaa njëkk a wax nañ teral géwal, nañ may géwal bi. Sëñ Tubaa ko njëkk a wax. Keroog géwal bi dañu ko balay sa buri sëñ Mbàkke maaram xaadim tagg ko ba yeggal. Sëñ Tubaa daan ne anamu, ñu ne ko mi ngi nii, mu ne may leen ko. Bisub sëñ Tubaa boobu mu taxawoon ci ma waaxu Musaa Siré, moom la ñuy wëlbatiku ñun di sant le sëriñ bi boroomam. Damay faral di wax ni ñun sëñ Tubaa xamuñu ci dara, gisuñu ci dara, mosuñu ci dara, jàppuñu dara ci sëriñ bi. Ndax ñett yi la sëñ Tubaa demeek ñun. Jaan ju départ la dem, ñii gis jaan ji dee, ñii dégg jaan ji dee, ñii gis watiisu jaan ji dee. Ñun nag li ñu dal ci sëñ Tubaa mooy dégg dong lañ ci def dee, fekkewun daraam. Bu doon ab tool la, sëriñ bi daa jëri naaf bàcc góob def lépp ba gerte gi tasaaroo, ñu séparé buus mi, séparé kemb gi, ñu ñëw toog di yéey. Lii la ñu sëñ Tubaa defal. Lu ñu jomm nag boo bëggee dégg-dëgg, sëñ Tubaa nu ko defal. Sëñ Tubaa moo nu defal lu ñu jomm ñun. Barke Seexul Xaddim. Xelkom gii ko sëriñ gi seexu naa jël tudde ko sëriñ Saaliw dibiteeram bii, wallaahi la asim, ñun ndaw ñi bu ñu goree war a jëfal sëñ Tubaa loo xam ne duñ ci yëg suñ bopp. Ndax sëñ Tubaa rek laa gis ci koo xam ne buñ doon dagg suñu yàpp yaram wi ba mu jeex ñu di ko ko jox, teewul dañ koy desel bor. Loolu moom sëñ Tubaa dong la ci Yàlla sàkk. Bërki démb damay taxaw ak ne ko yonent bi ngën gi mindeef la, ñu xam ne moo gën ñëpp. Yonent bi mooy ngën gi mindeef, ñu xam ne Seydunaa Muhammad moo gën ñëpp. Waaye ki gën a ki man duñ benn. Ginnaaw bi yonent bi gënee ñëpp, sëñ Tubaa man ñëpp. Ngën gi mindeef daa am, man gi mindeef am. Sëñ Tubaa mooy man gi mindeef. Loolu moom na leer ñëpp. Maa ngi jégalu kàddu yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di siyaare waa site bi, di ñaan ci doole Serigne Touba stv.com, Yàlla na leen sëriñ bi fulal yëf yi ak Salam Vision, góor Yàlla yi nga xam ne ñoo teewee si safar gi, fas yéene ko ànd ak ñun di siyaare ñi fi taxawoon sànq. Sànq nag baj baji naa ci sëñ Touba, ndax man noonu laa demee. Man du ma déglu xasaayit, xasaayit rek laa bëgg. Waaw, su ma ko déggee damay mel neneen, xasit rek laa bëgg. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan ci doole Serigne Touba, Yàlla na leen sëriñ bi defal jàmm, dégg ko ànd ak topp. Ok, kon dañuy jëlaat kii bi jox ko sëñ Seexuna.
Waaw, instant bi waa Xelcom Dibiterie yi mooy équipe bi taxaw nii nga gis nii. Li commencé ci fii, su ma waxee sëñ Modou rek tudd naa ñëpp, ndax moom mooy responsable Xelcom Dibiterie yi. Lépp lu fi nekk moom la. Xelcom Dibiterie yi nag ay ndaw ñoo ko sos, yoo xamante ni bii tey lépp luñ bëgg def ci àdduna mooy fexe ba lépp luñ am ñu andi ko ci réew mi fii ci Sénégal, ànd ak ay ndaw di liggéey, liggéey bu jaar yoon, liggéey boo xamante ni bii liggéey bu sell lay nekk, liggéey boo xamante ni bii lépp lu doomu aadama soxla ci lu wàllu lu jëm ci traiteur, fast food, restaurant, dibiterie yi, loolu ci la Xelcom Dibiterie di dox. Waaw, Xelcom Dibiterie yi mi ngi nekk ci Golf Sud, ci marché Mame Diarra. Soo ñëwee Golf Sud ci marché Mame Diarra, mi ngi nekk ci ginnaaw kër Balla Gaye 2, foofu la Xelcom Dibiterie yi nekk.
Lan ak lan la ñuy liggéey?
Waaw, Xelcom Dibiterie yi, comme li ma la wax sànq rek, dañuy dox ci wàllum dibiterie yi, ci wàllum restaurant, traiteur. Dañuy def tamit ay événement, boo amee lu mel ne anniversaire wala màggal wala cant wala mariage, lépp lu mën a nekk, Xelcom Dibiterie day ñëw accompagner la ci loolu. Waaw, te liggéey bu set bu sell, liggéey boo xam ne ñi koy def am nañ ci xam-xam, am nañ ci expérience. Ba pare métier li ci ëpp solo mooy nga jàng ko ba xam ko. Loolu dafa am solo ci liggéey, parce que ñun bi ñuy dugg ci liggéey bi tëbuñu tëb rek dugg ci, tëbuñu tëb rek dugg ci liggéey bi, parce que dafa am fu ñu jaar, jaar ci ay restaurant yu bari, ñoo fekk tamit suñuy waajur nekk ci liggéey bi ba am ci lépp lu ñu am, ñu soog cee dugg. Waaw, suñuy waajur, suñuy mag, suñuy rak, lépp ñu ngi ci maanaam ci wàllu liggéey bii nii quoi. Fii boo dee xool dibiterie yi gën a siiw ci Ndakaaru, boo fa tegee sa tànk di nga fa fekk sama rak wala nga fekk fa koo xamante ni bii sama jarbaat la. Waaw, te ñi ci ëpp maa leen indi, tàggal leen ci liggéey bi, bàyyi leen foofu. Xelcom Dibiterie am nañ ko fii ci Golf, am nañ ko Ouest Foire, mi ngi nekk ci miiru aéroport bi, côté kër Balla Beye numéro 2, foofu lañ ko am. Am nañ beneen boo xam ne ma nga nekk Touba, Serigne Moustapha Seck moo fa nekk, di suñu mag, di suñu xalifa, nga xam ne lépp lu ñu am ci liggéey bi ci moom la bàyyi ko. Waaw, lépp heure boo wootee, bi nekk Ouest Foire, bi nekk marché Mame Diarra, bi nekk Touba, heure boo wootee ak foo mën a nekk, si kàttanu Yàlla loo soxla dana la fekk incha allah.
Ñu ngi leen di fay.
Nga wax ñu yan plat la gars yi gën a bëgg ci matinal bi, ci journée bi, yoo xam ni li nga xamante ni yéen soxna yi yéen a koy préparé, yan plat la?
Waa, journée bi moom chaque jour ak plat bu ñu war a def.
Chaque jour dañuy am plat du jour, plat yëpp lañ fiy togg.
Plat yëpp ngeen togg tout chaque jour da ngeen di liggéey 24 heures sur 24?
Waaw. Waaw, chaque jour dañ.
Dafa am ay équipe wala
Waaw, dañoo am équipe, waaw.
ñuy liggéey suba ak ñuy liggéey
Ngoon si, waaw. 24 heures sur 24 lañuy kii.
24 heures sur 24.
24.
D'accord, merci soxna si.
Ok.
Cheikh naa looy tëjee ñu jublu ci safar gi.
Waaw, xanaa di santaat Serigne Touba rek. Waaw, di wax ni Cheikhouna jeune la boo xamante ni bii tey li ko ñor ci àdduna mooy liggéey, di ànd ak ñii nga xamante ni bii tey ñoo ma la àndal ci équipe bi. Di remercier sama soxna bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bi kat toll na fépp foo xamante ni bii tey ak lu mu métti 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 taxul mu arrière, taxul mu daw, taxul mu dellu ginnaaw, mi ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Waaw, sama jarbaat bi sëñ Modou, mention spéciale, moom mooy koo xamante ni bii tey lépp lu nekk ci Xelcom wala lépp lu ñuy gis ci internet bi wala lu ñuy gis ci télé yi ba tax ñu ne waa Xelcom dibiteri nangam, ci moom la bàyyi ko. Voilà, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier clients yi, di leen wax ne ñun ñu ngi fi pour yéen. Heure bu ngeen ñu soxlaa ci lépp lu ngeen ñu soxla, 24 heures ci 24 pare nañ pour ànd ak yéen. Waaw, Xelcom dibiteri mi ngi noonu.
Aïcha, mu ngi noonu. Loolu lañ mujjee waxtaan ak waa complexe Xelcom. Wax nañu li fi am, wax nañu fi mu ne, wax nañu heure bi ñuy liggéey. Kon gars yi, fii la ci Golf Sud. Ñu ñëw fi aussi, ñu fekk fi Baboy di mag ci Cheikhouna, di xaritam. Bon, ñu yàgg lool. Baboy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar, di sant ñëpp. Seexuna moom, wax dëgg Yàlla, lu nu boole mooy Serigne Touba. Mu nekk nit ku baax, nekk taalibe Serigne Touba, am yitte lool ci mbirum Serigne Touba, du ko caaxaane. Ba safar gi barki démb la ma wax ne day safar tey, ma ñëw tombeek ngeen ñëw fi, kon bu ma ci waxul du ma gor. Dibiteri bi dibiteri Serigne Touba rek la, ay ndongo Serigne Touba rek a fi ne. Ku fi ñëw dañ lay berndeel, teral la, yëg la, yitteel la, leeral la lépp li nga bëgg, te lu set ci lu wóor na ni liggéey. Kon Cheikhouna dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam ci barke Serigne Touba ci weeru safar bi ak safar bi muy def tey, Yàlla gën ko jàppale mu am ay dibiteri yi dibiteri fu ne ci àdduna. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndaxte nit ku baax la te taalibe Serigne Touba la, te yaakaar naa ne ku ñëw fii di nga lekk yàpp bu neex, bu nooy, bu set. Ñi fi nekk ñi civilisé nañu, bëgg Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba, te yaakaar naa ne képp kuy liggéey ngir Serigne Touba lu set rek ngay def. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yaa ngi wax ni Serigne Touba moo leen boole yéen ñaar. En dehors de loolu, yéen ñaar lan mooy seen relation? Parce que léegi léegi bi muy wax, wax na ba tudd ni Nord Foire, Ouest Foire, fii beneen dibiterie bi nekk sa côté kër la. Lan mooy seen relation yéen?
Loolu ma lay wax rek, Serigne Touba boo ko bokkee, bokk ngeen lépp ci àdduna, ndax ñoo bokk fu ñu jëm. Loolu rek doy na sëkk. Doon murit mu doon murit doy na bokk lu ne. Dina waxtaan ak man ci lu bari, dinaa ñëw fii lu bari, daanaka lu bari fii laa koy jëlee di ko yóbbu. Kon nit ku baax la, nit ku sell la, nit ku set la, nit ku jub la, nit ku bëgg liggéey la, waaye nit ku bëgg Serigne Touba la. Te man loo am ci àdduna te bëggoo Serigne Touba, bëgguma la. Man Serigne Touba rek laa bëgg. Kon dañ koy ñaanal ci barki weeru bi, ci barki Xaadimu, ci barki màggal gi, Yàlla na ko Serigne Touba defal jàmm ak njabootam ak soxnaam ak employé am yépp, góor, jigéen, mag, ndaw. Yàlla na ko Serigne Touba yokk bu mel ni jumaa soorool bu Touba ci barki Serigne Touba. Jërëjëf.
Baan saakullamaam madaami naduri mawta sulama kaabani man maalo kufanaat bima li xayri saaxa kulla man jaat akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad najaani allahu mukarrimu samaat tanaajiyan bi kafaani alkamat وجعل الأكرم أنفع الكرام ودرري بخير رد لانشرام أسأل كونتي الخسيدة خارعة لهادة المفيدة. يا خي يا حيوم سل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام. من على خارس العروف بما يفوق سن من معروف. للعدم الخراف خلد الرقا يا من كفاه الغرور Ya Rahmanu ya Rahim ya Hayyu wa ya Qayyum ya Mukrim ya ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسي الغلا. ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسي الغلا. يا ربنا إن الورى تدروا لأوليائك ما ليسعوا. يا ربنا إن الورى تدروا لأوليائك ما ليسعوا. إليك يا ربنا ورا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا.
Solit soxorul ku ñëw fi moom mu baaxal nga mel ni Cheikh fa gànnaar. Serigne Touba bal ma ca ngay laa wax def leen nii nu màggal maami Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Serigne Touba ku ñëw ci moom mu dalal la, nga toog fi moom mu teral la, ngay dem mu jox la alal lii laaj ko gànnaar ya. Serigne Touba laa wax bal ma ca ngay laa wax. Sëriñ bi man lum sosutoon ginnaaw ba waaju ko sos booy woote nag doo ma gis man foofu laa féete. Sëriñ Tuuba laa wax borom jumaa ji gën junni alaaji addiyee Seexul Xadiim. Maa ngi tuub bu baax ti jégglu di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba ak xasida yi. Arafu xasida wun fi jàng yàlla na ko sëriñ bi ful def ko ay xéewal wàcce ko ci mbooleem ku nekk ci gox bi. Ndax sëriñ bi dañu karaamati xattu yët yi, sama karaama gi mooy sama mbindum loxo. Waaye maa ngi waat ci sëñ Tuubaa ni fii ma toogoon léegi di jàng bopp buy metti dama ci daaneel bu baax. War na sëñ Tuubaa ba tax na yëf yi xaw a diis lool ci man. Billaahi nu jaayanteeg sëriñ bi ci lépp, ndax amuñu lu dul xasida yi. May siyaare sëriñ Seexuna muy sama mag nu bokk ndey ak baay, sunu borom dogal muy sama xarit. Danoo wax ni lëg nag bu lekkee olom na ko gërëme coy. Waaw, ginnaaw yàlla bu ma nekkee Ndakaaru gii ban ma fi fay xaalis bu weex tar, ma am fi waruwaay, am fi dëkkuwaay, am naa fi lu may dawal, am naa fi kër, am naa fi soxna. Barki démb lañ ma fi may kër, am naa fi soxna. Ginnaaw loolu bu jàllee sëñ Seexuna mii laa koy sante ginnaaw bu sëñ Tuubaa jàllee, ndax moo ma fi indi, moo ma dalal baa teete ma ci liggéey bi ba tax ñu ñeme maa gis di ma fay ay junni yu bari. Kooku nag boo ko gërëmut santoo ko mënatoo sant yàlla. Maa ngi koy ñaanal ci doole Sëriñ Tuubaa xaside yi, tàkkoom mu ndaw mi yàlla na fekk njariñam. May siyaare Sëriñ Xaadim Diouf, di siyaare Sëriñ Dame Lo, jàmbaari Cheikh Abdourahmane Lo. Maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal. Di siyaare sëñ Abdou Aziz mii nga xam ni jàmbaari sëñ Baara la. Naka noonu may siyaare sëñ Baara Fay, jàmbaari sëñ Tuubaa ji, maa ngi lay siyaar di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa xaside yi. Léegi ci biir rek damay leeral ni maanaam murit moom la sëriñ bi téléchargé noo xam ni amul kenn kuy am saw ñoñ di ko def ci ñoom. Loolu moom sëñ Tuubaa rek ko man. Damaa wax sànq wax joo xam ne gars yi dañ cee ree ba sonn. Dama ni leen bu ngeen gisee murit Ñoom ñu xaw a ñeme di baj baji tuuti, dañoo xam li ñu am muy Sëñ Tuubaa. Te nag sëriñ bi kenn du ko am di tiit dara, ndax bayit yi mu dajale jox nu bu dalut suñu xel dara warta mën a dalati suñu xel. Ndax Sëñ Tuubaa dani biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqiman baarisa man iza talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. Ku dem ba naan ku léew toog Yàlla, ku léew toog man buur Yàlla ngay bëreel, kooka fu mu nekk bëggoon nañ koo xam mooy kan. Taxawaayam nag ci digganteem ak suñu borom moom Seexul Xaddim yegg na ci boo boole woon li góor Yàlla yépp tagg yonent bi ak ku mu mënti doon, boo ko defee ci mbuusug 20 dem doxi say soxla, te boo ko génnee jalaat ko ci suuf ñu ciy concurrence bu Sëñ Tuubaa indee wenn bayitam ci muxaddimaat képp mu wat leen ba mu set wecc mu yubasiru kal baaxi bi xati karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanaa yi. Kon kooku du ñuy te ñii duñu moom. Noonu nag li ñu sëriñ bi defal xam nañ ko. Noo ngi ñaan bis bi Yàlla na ko sëriñ bi gën a ful. Bin koy jàpp itam fii lañ ko jàppee woon ci buntu place bi. Sëñ Ablaye Diop Bichri ñëwoon fi toog, defe naa mag Sëñ Xaadim mii fi toogoon ak Sëñ Seexuna. Noonu lañ koy defee ba mu am 3 at ci ren. Daaw ci biir place bi la woon, ren ci biti place bi. Nu xëy di ko màggal ba ngoon jot, su déwénee duñ koy puus ba mu dem ci kaw tali bi. Noonu képp lañ koy defee. Maa ngi ñaan ci doole yi Sëñ Tuubaa xaside yi, kenn ku ci nekk ka nga dendal jox ko sa loxo, xool ko mu xool la nga ree ree ne ko Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Da nga ko naan Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Boo ree ba noppi ne ko Sëñ Muntaxa rek yàlla na fi yàgg te wér. Waaw kay, jërëjëf sëñ Daam, bismillah.
Hamdi wa shukri liman kulli bisara la ridan donaso تسرسارا حمدي وشكري لمن كل بسارا لا رضا دوناسو عند سرسارا لا سناي واري عن بلا سقات مسخادني من باني دايما ننسارا لا سناي واري عن بلا سقات مسخادني من باني دايما ننسارا لله كل لدى أبار معلومات من وارتأ النوافي أجاب من سارا لله كل لدى أبار معلومات من أرتأ النوافي أجاب من سارا إن سينا إلى سرسار خات قصدو سيارة فراخ دارين أو سارا إن الذين إلى سرسار خات قصدو سيارة فراخ دارين أو سارا عامل بدار فاتا تبا لمسكنه دار سلام مكاما بالمكة والمدينة عامل بدار فاتا تبا لمسكنه دار سلام كما بالمكة والمدينة sopp Yonent bi amil bi daari fata tubaali maskani daru salaam kama fil makwal sopp Seexul Xadim amil bi daari fata tubaali maskani daru salaam kama fil makawal sopp Seexul Xadim maa ngi taxaw sa ginnaaw jublu laawal ñeneen gannaaw fu mën a jëm yóbbu ma gaaw Yàlla ak sa barke sopp Seexul Xadim maa ngi taxaw sa ginnaaw jublu laawal ñeneen gannaaw fu mën a jëm yóbbu ma gaaw Yàlla ak sa barke sopp Seexul Xadim aduna yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo valeur ginaane boo xamoon valeur doo yóbbu Seex Isa sopp borom jannatu aduna yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo valeur ginaane boo xamoon valeur doo yóbbu Seex Isa sopp borom jannatu ñi yaa ngi jooyo ñi yaa ngi tam addina bépp maasara yoo xoye seekati ku nekk naan sopp borom Tuuba ñi yaa ngi jooyo ñi yaa ngi tam àdduna bépp maasara yoo xoye seekati ku nekk naan barawlay sopp Seexul Xadim ñi yaa ngi jooyo ñi yaa ngi tam àdduna bépp maasara yoo xoye jëm seekati ku nekk naan sang ba Rabbul muxaadaraat tatal xibaab mina
Kenn
Ku nekk na nga wax ci sa làmmiñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Ku ko wax yàlla na nga fekk déwén ci barkeb Cheikhul Khadim nan ko waxandoo.
Taatal baat
Belena.
رب المخادرات تتى الخباب منا
La
جالبة المسيات ودفعة رسيات في مد خير البريات ذات الخبر
borom daaru daal
لنا
salima.
أقول لا لا.
Lam.
أسد على دار مصابي وكل أسد متى يسد أسد على دار مصابي في الرجال وكل سجاور وزيكم ينزل أسد متى يسد لا سلطان أبو جبا يبكي ويواتن. لا تنسى صبر ومن ينصر المرء ولو مقدم أبو بكر الصديق، أبو بكر الصديق أذو الصدق والوفاء، أبي قلبي مصطفى خير أبو خزي فاروق وسلوى نبي في جسد دين المصطفى إذ زلزل أبي السمندا المغفار الخيار. لا نور ثم النور، لا نور، لا نور ثم النور لمن ضوي لا نور، لا نور، لا نور ثم النور لمن ضوي أبو سيدي المختار نور النور. رسول الله إني خديم رسول مصطفى من يتولي ياسين بدل ما وي ngir ñi sàkki taalif suñu baay sax baasil fa yaasin su bokkuy waay bu suñu réewi Soodaan ku may xelleer sax ci xolam bi yaasin liggéey jafa Ndar gisee su ko mar fa yaasin dañu aajooy murid yi daw alaamu ku mën na ko def jigéen su ko war na yaasin ku am bay way nga bay way kan yéeneen ndegam xam-xam ba leer na ba sor sa yaasin. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, sama geer yi may way di jagal ba xam ba bi ko yaasin. Sëriñ Tuuba mi ngi
Ñëpp wax ndax lii man fi ma toog léegi sama yaram yëpp doon daw. Du tudd tur bu baax, benn tur la tudd ne ci lu bon. Sëñ Tuubaa xeex ba lii am, xale yi ndaw yu toll nii mokkal xasida yi kii Muxaddamaatul Amdah bi mu jàng ak ton bi mu ko jàngee, xam nga ne ku dul borom Tuubaa mënoo ko am, ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko am. Te tubaab bi bu fexeel juboon duñ tudd tur yi ñu tudd, li ñu mokkal duñ ko mokkal, li ñu mën a jàng duñ ko mën a jàng. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, effet bi ngay wàññi effet bi. Kon nag ñun amul fay Sëñ Tuubaa, moo tax ma jël micro bi wax loolu ñëpp jërëjëf Sëñ Tuubaa, sant ko moom. Yàlla yàlla guddal sa fan wér ci daraja borom Tuubaa, def la mag mu mën a jàng lool ñu tudd ci daraja borom Tuubaa. Jërëjëf.
Waa mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar ñu ba tey ci safar gi. Ñu ñëw fekk fii suñu jëwriñ muy Modou Ndiaye, ñu war a waxtaan ak moom tuuti ci safar, waajtaayu màggal gi. Ñu fekk ko fii ci safaru dibiteri Xelkom. Bon, ñu war a waxtaan ak moom tuuti ci safar gi. Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Bàyyi si jàmm.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Sëñ Mor, ñu fekk la tey ci safaru dibiteri Xelkom, ñu lay laaj sa relation ak dibiteri waa Xelkom.
Waaw, ñun de salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar mbokki taalibe yëpp tey jégaluwaat bu baax ci kàddu yi. Xanaa di ñëw ci kàddu yu néew rek. Naa ne dañoo xaw a tëlee wax, moo tax wax ji du mën a bari. Maanaam Cheikhouna moom, Yàlla dafa dogal mu ñëw jege ñu, waaye ñun dañoo amul ku dul Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa la ñu jàppee. Ba mu ñëwee dafa ñëw yëglu ci ñun, wax ñu ne taalibe Sëñ Tuubaa la te dafay tàmbali ab liggéey. Ñu boobu ba léegi nag dañoo jàppante ngir jëmi Sëñ Tuubaa, jaayantewun ànd ànd dëgg te Yàlla tax ngir Sëñ Tuubaa. Loolu daal la ñu xam ci moom, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax bi mu ñu yëgalee lii ñu sawar ci lool. Te it moom sëriñ bi rek a ko ñor, ndax moom de wax dëgg fa Yàlla ba mu fi ñëwee ba léegi si Sëñ Tuubaa rek la ñuy waxtaan, mosuñoo wax leneen. Loolu daal laa xam ci moom, wax dëgg fa Yàlla.
Léegi ñu gis benn phénomène bu bees. Bon, duñ ne sax lu bees la parce que biñ juddoo ba léegi fi lañ ko fekk, mais weeru safar bu tertoo, murit yi ñëpp jugandoo, ñu nekk ci premier bésu safar ba dernier bés bi. Loolu lu sëñ bi digle la wala?
Waa du lu sëñ bi digle, waaye Yàlla dafa dogal murid yi danoo bëgg Sëñ Tuubaa, te bëgg Sëñ Tuubaa gi dafa woy ba bis bi nga xam ne sëriñ bi ci la wax ne nañ sant la ko Yàlla boromam, day mel ne daa néew ci ñoom. Nga xam ne daanaka fi ne ñi ko bëgg ñëpp mënuñu koo def ci bis boobu. Daanaka léegi nag murid yi am ñoo xam ne dañuy teeru màggal gi, am ñoo xam ne dañ koy gunge. Xëy na loolu moo waral sababu léegi far ñu yamale sax am na ci weeru yëpp bis bu ne dañ koy màggal. Waaye nag du ndigal loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko joxe, waaye nag dafa am loo xam ne junj doy na borom xel. Ndax Sëñ Tuubaa comme daa tudd weer wi, képp kuy murid te yaakaar Sëñ Tuubaa weer wi dalay ñor. Moo tax boo xoolee weeru safar daanaka murid yi li ko tàmbalee première ba 30 dañ koy màggal. Xëy na Ndakaaru ngay gis lu jiitu màggal, waaye boo demoon Touba bu màggal gi weesoo ba weer wi di mat, bis bu ne dañ koy màggal. Loolu nag bëgg Sëñ Tuubaa gi gaa yi bëgg Sëñ Tuubaa te amuñu sago, yamatuñ ci bis bi, léegi dañ koy romb di def bay defaale bis yi. Waaye nag baax na ba tey, ndax day fàttali nit ñi ne bis baa ngi ñëw. Ndax li ma ciy gisaat it mooy amul benn bis ci àdduna boo xam ne bala moo ñëw danañ ko teeroo nii mu mel comme safar. Kon da nga cee xamaatee dayo Bisu màggal gi, ndax bisu màggal gi daa ñoroon sëriñ bi, moo tax ba mu tudd ko it, ndax wax na bayit boo xam daf ne xarajtu yawma sabti chamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon moom daa tudd dem gi, tudd weeru safar wi. Comme tudd na weeru safar yi, murid yi amatuñ droit ci bañ a màggal safar. Loolu moom obligation lay nekk, donte du ndigal lu sëñ Tuubaa doxale, waaye sëñ Tuubaa dafa def koo xam ne baax na baax goo xam ne munut ne def leen maam wootee ko noonu, waaye nu nit dañuy am xarañteeg xalaatu jàpp ne moom weer wi yëpp a ko ñor, ndax dara bu la maanaam fi ne nit weer wi nga xam ne si la judd sax dana ko fonk fonkel goo xam ne du ko yemal ak beneen weer. Kon Sëñ Tuubaa weer wi nga xam ne ci la am màggalam gi, nun danañ xam ne weer wi yëpp a ko ñor, moo tax ñu koy tàmbale ci première ba ci 30, te yaakaar naa ne dana gën a wéy, ndax maanaam ci kanam tuuti bu àdduna gënee dox danañ dema dem ba weer wi ko jiitu danañ ko màggal, bi ci gannaawam it danañ ko màggal soobee Yàlla.
Ñu bëggoon leeral lu ndaw tamit, ñu bëggoon xam gars yi màggal gi demuk sëñ gi la wala ñibbisi sëñ bi, parce que am na suñu bëree bëri dañuy jógandoo ci màggal gi mais xamuñu.
Waaw, màggal gi nag demuk sëriñ bi la. Waaw, ndax moom kese lañ gisagum ci taarix l'islam koo xam ne day dem ci nattu daal di digle sant. Waaw, ndax ku ci ne ci gaay Yàlla yi biñ la mayee ba nga mucc ci ngay doog a sant. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi la sant, mooy xarajtu yawma sabti chamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon bisu samedi bi mu génn dem moom lay sant suñu borom, ndax nattu bi nga xam ne moom moo waral màggal, moo waral moom lay sante suñu borom. Kon bisug dem gi la. Bisug retour bi mooy 1902, mooy bi mu jugee ci géej gi, moom la ñuy màggal port, mais màggal gi mooy bisug dem gi, ci lay sant suñu borom. Waaw.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay
Jërëjëf, sant nañ baax, jërëjëf, sant nañ baax.
Waa mbokk internet yi, ba tey ñu ngi ci safar gi, ñu ñëw war a waxtaan ak Mouhamadou Lamine Bara di jëwriñ ci kër gi. Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Na ngeen def?
Mouhamadou Lamine, ñu fekk la si safar gi, safaru complexe dibiteri Xelcom. Yow sa relation ak dibiteri Xelcom?
Waaw sëriñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Lii nag jafe na ma lool, waaye nag seexu naa dibiteri Xelcom dañoo fekk man ak moom ñoo bokkoon daara juñ doon jàng alquran ba ni ñu tàqalikoo, ku nekk dem wuti loo am, Yàlla dajalewaat ñu. Mooy sama meilleur xarit. Waaw, moo tax ma ne ko Dubaay laa jógee sax ñëw, dama ne ko xaar ma, dama xaar ma ñëw, gisal mu xaar ma. Waaw, xam nga sama xarit la, macha Allah. Waaw, moom daal ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla gën koo taxaw, mu koy def mu dem ba mu doon safar gi gën a mag ci safar yi ñu defee Sénégal, incha Allah. Te tamit am nañ ci yaakaar.
Kon bu ñu kon bu ñu déggee da ngaa ñëw ngir sa bopp, ñëwoo ngir dibiteri Xelcom.
Damaa ñëw, maa lii man la, sama yëf la, damaa ñëw ngir mel ne maa ko moom. Ah waaw, jàpp naa ne sax maa ko moom, maa moom mbir mi, jàpp naa loolu.
Nga wax wax bu am solo, nga ne Cheikhouna yéen a nekkandoo woon daara, génn ku ne jël sa yoonu bopp, ku ne dem uti lu
waaye mosuñoo tàqalikoo bañ dajawaat ba Yàlla dajalewaat bokkaat lépp rek.
Ay jàmbaar Yoo xam ni
Mosuñoo tàqalikoo. Maanaam ci wuti rek daa génn jaar nii, ma jaar nii, ñu dajawaat rek.
Kon ñàkkul nga am loo ñu mën a wax tuuti ci safar gi, maanaam murit yi, Sëñ Tuubaa dafa woote ni bu bés bi ñëwee muy 18 safar nañ ñëw di ko sant la Yàlla. Waaye murit yi ñu gis phénomène bi, bu weer bi teroo le premier jour ba 18e jour yi, murit yi noonu lañ koy defee. Loolu lu sëñ bi digle la wala Pastef bi murit yi am?
Maanaam sëñ bi dafa digle ci bis bi mooy 18 safar ñu santale ko Yàlla boroomam. Xam nga kon yéene na ci cant googu, cant gu rëy rëy. Digle na tamit niñ ko war a santee. Waaye murit ñi xër gi ñu xër ci sëñ Tuubaa moo tax ñu koy gàttandu. Xam nga sëñ Tuubaa daraan gàttandu weeru koor ndax xër gi mu ci xër. Murit ñi dañoo xër ci sëñ bi moo tax ñu koy gàttanul bis bi. Xam nga bis bi eggaguñ ci, waaye murit ñi moom xër gi niñ xëree ci sëñ bi kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo misaal. Waaw, loolu la rek.
Jëwriñ bee de nee na ma weer bi yëpp gars yi dañ koy def sax.
At mi sax bu sëñ bi ne woon ci Yàlla ñu def ko at mi yëpp, incha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen tamit, jërëjëf ci liggéey bu rafet bi.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Internet yi ñu ngi leen di ziar ba tey, ñu ngi ci safar gi, fekkaat fi sëñ Mayane di wëllëre sëñ Cheikhouna. Sëñ Mayane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ziar, di ziar si naar bu baax, di leen ziar yéen itam. Ah, sëñ naar moom day suñu waaye rek, xam naa boo ma ci laajee rek moo mën la cee tontu ba xam ma nag ba xam nu mu demee daal.
Baadoola ak dof.
Dafa mel ni moom dafa mënul wax, dafa mel ni xol bi moo fees ba mënoo wax. Waaye comme guddik safar la te Cheikhouna day sa nitu démb, Waaw, wax ñu ni lu mën a xew rek nañ la tàllal micro.
Waaw koy teraanga damay wax ne ñaara ko mat a defal.
Waaw, si Seexuna day sama xarit, di sama mbokkum taalibe, ñu bokk dëkk Touba tamit aussi.
Bi ci njëkk ab dof la, ab dof moom boo ko defalee teraanga yàq nga ko ndax xamu ko.
Mu def safar, mu koy def ba suñ borom dogal mu dem ba yegg fii.
Beneen bi baadoo la, baadoo la mat a defal teraanga ndax boo ko defalee tey mooy démb la ko soxla woon.
Xam nga leen ñaan mbirum Sëñ Touba moom tànk kanam la am, amu tànk gannaaw. Yàlla suñ borom def mu dem ba bis bi toll nii mu woo ñu ci.
Bu loolu jàllee it ma xam ni
Kon nag lépp luñ mënoon def dañ koy bàyyi ñëw ci, parce que Sëñ Seexuna day ko baax, bëgg nit, am yit.
kon sëñ Baara, yow ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa, barkeb sa turandoo sëñ Baara.
Te màggal gi moom fii lañ koy tàmbalee rek ci safar gi.
Lu la nar a baara Yàlla damm ni mat, ku lay xaar Yàlla xaddi, Yàlla nga mucc ni siñal mucc ci wër, Yàlla nga mucc ni soowum mbaam mucc ci tereet ab xaj, Yàlla nga mucc ni karaw mucc ci boppam Ablaye Wade.
Bu ñu yeggee Touba yeggale ko ba tëj lépp. Ñu ngi koy ñaan daal si mbaaxu suñ borom ak kattanu borom Touba, suñ borom defal ko année yu ne di dàq yi jàll ci barke borom Touba xaside yi. Loolu moom ñu ngi ko koy dagaanal.
Sëñ Baara, maa ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Bamba, Yàlla nga mucc ni kunkante mucc ci xarum géej gi, barkeb sëñ Bamba.
Ñun nag moom xam nga Seexuna day suñu xarit, ci amuñu lu bari lañ ci mën a wax, ndax bu Cheikh Mouhamadou Amine waxee rek daanaka wax jëpp mën na loolu la daal.
Ay ca kon bu ko defee sëñ Saliou,
Jaajëf sëñ Maane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax yéen itam, di leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay, seen liggéey bi.
yow da ngay toog tuuti yow yaay sunu mag
Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke borom Touba.
Jaajëf waay, jaajëf.
di sunu doomi baay.
Ba tey ñu nekk ci safar gi ak Xelcom Dibiterie, ñu dalalaat fi sunu jëwriñ. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw jëwriñ, ñu fekk la si safaru Xelcom Dibiterie bi, ñu lay laaj sa relation ak waa Xelcom Dibiterie.
Waaw, Seexuna maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom Yàlla dafa dogal ni day nit ku baax, day ndongo boo xam ni Xelkom la nekkoon. Tarbiya Serigne Saliou ba mel ni mel màgg dugg, xam ni war na liggéey pour yor ak njabootam. Mu nekk xale bu am jom, wax dëgg Yàlla. Après ci la dugg ci métier mi mu nekk, man ko loolu nag macha Allah. Man nag ci métier mi mu nekk ni sax Yàlla dogal na ne ci lan xamante. Am dafa am un jour benn korité ma soxla, ñu soxla xar, xam amuñu ko, ñu boole ñu ak moom. Yàlla boole ñu jour boobu noonu ñu jaaxle woon lool, mais bin jokkoo ak moom mu defal ñu ko comme ni ñu ko bëggee daal. Nekk nit koo xam nit ku yaatu la, nit koo xam daal boo duggee moom, boo xamante ak moom wax dëgg Yàlla doo ko réccu moom. Nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla. Moo tax bi ma yëgalee xew bi démb la ma envoyé message wax ma ko, ma ne ko yow moom mel nga noo xam ne moom loo xewle rek damay teew incha allahu rabbi. Waaw.
Ñu jëm ci 18 safar muy màggalu Sëñ Touba bi, ñu jëm Touba. Lan ngay lancer jeune bi, jeunes yi en tant que jeune yi dem Touba ci li Serigne Touba woote, lan ngay lancer jeunes yi?
Waaw, en tant que jeune li may conseillé sama moroomi sën yi mooy comme ñu ñëpp ay taalibe lan, ay ndongo lan, duñ demee Touba ñu dem fa comme niñ fa war a demee, nekk comme ça yaru ak yaru, bañ a dugg ci loo xam ne suñu yoon nekku ci. Ak Sëñ Touba ak màggal la woote, dane woon bis bi bu ñëwee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Waaw, buñ fa demee daal nan fa nekk loo xam ne daal lu neex Yàlla la ak Serigne Touba, te bañ faa nekk neneen loo xam ne neexu.
Waaw mbokk internet yi, ba tey ñu ngi ci safar gi fii ci Xelcom Dibiterie, fekk fii sunu jëwriñ mu doon ku ko xam-xam ne jëwriñ la ci kër Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Baara dane bi may jàng du ko fekkewut, ñaari baat laa koy defal dama bëgg mu dégg sama njàng te nee na ma xaadim loolu laa bëgg.
Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. Sëriñ Modou Sène la mu sëriñ Abdou Karim.
Sëñ Modou Sène mu Sëñ Abdou Karim. Waaw sëñ Modou, tey ñu fekk la fii ci safaru Xelcom, complexe Xelcom Dibiterie. Sa relation ak Xelcom Dibiterie, sa relation ak Xelcom Dibiterie.
Waaw, Xelcom Dibiterie ñoom dañoo nekk fii ci golf, te ñun daanaka fii lañ defee lu bëri ak sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilou. Sëriñ Abdou Karim fii la nekkoon golf gi, ñu nekkoon fi ak moom ay at yu bëri. Daanaka golf moom ñëpp miin nañ ñu ndax fii lañ nekkoon ak sëriñ Abdou Karim. Ñoom bu ñu ñëwee nag nekk fii it di liggéey liggéey bu am maanaam liggéey bu am solo ba tey ñuy def seen safar bi ñu teew ci rek waaw.
Loo ñu mën a wax ci weeru safar ak murit yi ba bés yi jiitu ci avant jouru màggal gi, maanaam premier jour safar ba 17e jour safar, ni ko murit yi di dundee, loolu loo ñu ci mën a wax?
Sëñ Baara noonu baax na. Léegi sëñ Alaaji da ngay daal di def yow ba heure bu la neex. Léegi nag daa am lu may sàkk. Yéen ñooñu da ngeen a sori yéen te jotaay bi bareetul.
Waaw, xam nga weeru safar moom
Mbirum sëñ Tuubaa nag
ni mu tolloon ci sëñ bi ak ni ko sëñ bi italien buñ ko xamoon, murit, xaadar, laayeen, tiijaan ba ñu dul ay murit sax, ñoom ñëpp dañoo war mobiliser wu Sénégal di màggal weer bi.
yaay ëpp ay tool. Damaa bëgg ku njëkk a jóg ñëw jege nii bokk ci soxna yi. Maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa màggalu déwén Yàlla na ko nettaliwaat.
Waxuma la bésu 18 safar, waaye weer bi la ñu waroon ñëpp di màggal lépp.
Ci barkeb xasida gi ma doon jàng ñëw leen, bu ko foofu de ci biir laa wax, ci biir jotaay bi yéen soxna yi ñëw leen.
Première safar ba weer bi dee dañ ko war di màggal, ndax nag ci la Serigne Touba amee woon ndam lu rëy li, ci la Serigne Touba jëlewul mission bi nga xam ne mooy mission bi war lépp.
Yéen ñooñu da ngeen a sori, yéen waa kër sëñ Tuubaa da ngeen a sori, jege nañ jege taaral jotaay bi rek. Waaw kay, waaw nañ ñëw.
Waaw, te mission boobu mooy 18 safar, mooy dem ak Serigne Touba ci géej gi, waaye mu waral lépp ndax mbooloo màggal yi mu ngi aju ci bés boobu, ci dem gi ci lañ màggalee màggalu Ndar, ci dem gi tukki bi ci la ñuy màggalee julli géej gi si Ndakaaru ñu koy màggal, si tukki bi ci la ñuy màggalee màggalu Ndakaaru bi ñetti fan Ndakaaru ñuy def, si tukki bi ci la ñuy màggalee Galwaa, Conakry, Grand Bassam ba Gabon.
Góor Yàlla yi xool ci ginnaaw lañ nekk. Yéen xanaa xamu leen ni yéen sëñ Muntaxa dane milliardaires yi maanaam keesu la 300 kilomètres. Léegi ku bëgg a bokk ci milliardaires sëñ Tuubaa yi ñëwal nii yéen ñooñu, yéen góor Yàlla yi ku njëkk a ñëw maa ngi ñaan ci doole Seexul Xadiim nga na góor ñëpp ñëw yi ñëwee leen ñëw leen barke Seexul Xadiim bisu Sëñ Tuubaa la, ñëwee leen yéen ñëpp.
Màggal yooyu yëpp ci tukki bi lay am.
Tukki bi nag daa toll woon Serigne Touba fu sori ci moom ba moom waxal boppam ne xarajtu yow ma sabti saaminazar li xidmati la muxtaaru fii saxri safar, ne maa ngi jóg si 18 fan ci weeru safar di bésu gaawu di jëm ci géej gi di ànd ak nasaraan yi. Waaye nag suñ borom fay na ko si pay gu mës a fay kenn, mu amee ci ndam lu nit mës a am ci àdduna. Kon jaajëf.
Bon, ñu jëm ci 18 safar bi ba tey. Jeunesse bi ñëpp jugandoo, am si ñoo xam ne dañuy jóg ngir riir peut-être parce que bëgg nañ sëriñ bi, maanaam bëgg nañ sëriñ bi ndax ci ginnaaw sëriñ bi nañ juddoo, mais jug nañ ngir riir jugandoo ñëpp dem Touba. Nga leen di dénk lan jeunesse bi?
Waaw, xam nga jeunesse bi moom, xam nga màggal nee naa la Sëñ Tuubaa moo ñu jàppal bés bi muy 18 safar, waaye nag daf ñoo wax ni ñu koy màggalee. Xam nga nan lañ ko war a màggalee?
C'est important.
Waaw, ni ñu ko war a màggalee mooy taxzimo bi sunnati yaqooduna lil jannati. Nañu ko màggal ci sunna, danañu woon ba àjjana. Waaye màggal gi ñu koy màggal nag mooy leen, xam nga nu ñu koy màggalee ci sunna? Ku ñëw Touba na nga yiw, sol lu yiw, jàng xasaayit, tudd Yàlla, def salaatu ala nabi, def astaghfirullah, lépp loo mën ci lu baax doo ko def ci bés màggal gi. Boole ko ak nag berne gan ñi, tàngal sax bu ko xeeb, bul xeeb, bul naw gëlëm, waaye bul xeeb tàngal. Lépp ci màggal gi la, nañu berne nit ñi, waxante lu baax, defante lu baax, loolu mooy màggal. Te lépp lu yiwul mbaa lépp lu ñuy tere ci dëkk boobu nga mën kaa def, loolu mooy màggal. Waaw, loolu mooy.
Jëwriñ, kontaan nañ, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, yéen ñu ngi leen di siyaar bu baax, tawféex rek, jaa ngeen jëf.
Ku jóg jaay ci Sëñ Saliou Yàlla boo gàttu fan. Ku jóg jaay ci borom Jannatu Mawaa Yàlla boo gàttu fan. Jóg leen màggal Sëñ Saliou jar na ko.
لك البرايا جميعا يا إلهي داري وتوبا
لك البرايا
بلاي سنتوا
يا إلهي داري وتوبا
انصر جنابي وخذ
نجيت
ولا يخيبني وأن يواجهني وفاخ من جايا حبست ما كان عندي سبل الدنيا وأخرى فلتبدا بالأخرى
أخذت ما كان
إني سبدان الدنيا وأخرى كسب سنفلي حبست ما كان عندي
أخذت ما كان عندي
دنيا كسب سالي نبست ما كان
الذي
تبدا
أخذت ما كان عندي
بخدرك خير سيادة بعد أسنايا لبكون دنيا ورا أتي المقاصد تأتي مخلصة وقف بخدرك يا ربي خلوبايا مخالصة بقدرك يا ربي خلوبايا. أتي المقاصد تأتي مخلصة وقف بخدرك يا ربي خلوبايا. أتي المخالصة وقف بخدرك يا ربي خلوبايا. أوجه بإيسك أكون به عبدا عزيزا وقلبي أنت مهيايا سكلي لك به عبدا عزيزا وقلبي أنت كن ولن عبدا عزيزا وقلبي أنت مهيايا. Ku sopp Sëriñ Saaliw loxo ca kaw abdan nasiisan wa qalbi anta muhyaaya. Seex Saaliw Mbàkke ñu ngi lay yaay abdan nasiisan wa ku sopp Sëriñ Muntaxa sa loxo ci abdan nasiisan wa qalbi anta muhyaaya. Anta بغيا عبدا نشيشا وغير وخلي عنك بغيا. أسنت الخزائد بكم شاكرا لكم بأبكم ودار الكسف والآيات. بكم شاكرا لكم بأبكم ودار الكسف والآيات. Ku ne nga naan sama kër lay jaar maa gën a ci gam bi tool Rasulullahi Yàlla.
Ku ne nga naan sama kër lay
Man kat waaw maa gën a ci gam bi tool
Rasulullahi Yàlla.
Ah yonent ne bu kenn yoo na ñëpp weedam jirim gi Jibril lay wommat hasbi Yàlla.
Yeneen ne leen bu la kenn soo dañee bu weedam gileem gi Jibril lay wommat hasbi Yàlla.
Nee na déedéet Ah yonent ne bu kenn soo na ñëpp weedam jirim gi Jibril lay wommat hasbi Yàlla.
jaru ko Yeneen ne leen bu la kenn soo dañee bu weedam gileem gi Jibril lay wommat hasbi
Nee na jaru ko Sëñ Muntaxa Kamara kum ray sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm li ñaanal la dootoo joote salaam.
Ray sa bopp nga ànd ak barke
Ku sopp Seex Muntaxa kum tifli ñaanal la ku sopp Sëñ Bara baax kum ray sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm tifli ñaanal la dootoo joote salaam.
Ray sa bopp nga ànd ak barke
Sëñ Mbàkke Soxna Lo Gaynde Fatma borom naas kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam. Gaynde Fatma borom naas kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam. Gaynde Fatma borom naas kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam. Sëñ Mbàkke Soxna borom naas kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam.
Mbooloo mi taxaw ca kanam màggal Sëñ Mbàkke Soxna Lo jar na ko ku jug màggal Sëñ Mbàkke Soxna Lo yàlla ko fekke déwén. Na ñëpp ñu taxaw ca kaw màggal Sëñ Mbàkke Mohamed.
Naas kum tifli ñaanal la Gaynde Fatma borom naas kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam. Tifli ñaanal la Sëñ Xaadim Mbàkke baax kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam. Ku sopp Sëriñ Amsa loxo ca kaw kum tifli ñaanal la dootoo joote salaam. Cheikh Amsa Mbàkke borom taalibe Tuuba Cheikh Amsa Mbacké borom Jaliba Tuuba kum tifli ñaanal la Cheikh Saliou borom Jaliba Tuuba kum tifli ñaanal la tifli ñaanal la Serigne Saliou Mbacké kum tifli ñaanal la ku sopp Serigne Fallou loxo ca kaw kum tifli ñaanal la dootoo Cheikh Fallou Mbacké Baye Serigne Modou baax kum tifli ñaanal borom bel Serigne Fallou Mbacké baax kum tifli ñaanal la Cheikh Fallou Mbacké Baye Serigne Modou baax kum tifli ñaanal la Maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiin kum tifli ñaanal la ñaanal la tabul dinajo min Allah rahmata wanandu di dunya wa ukhra min al-karba. Jàng leen de. من الأخجال
Bamba ji ñëw na ba dem, loolu dëgg la. Bamba ji ñëw na ba dem, loolu dëgg la. Fii ku fi des di mu yàlla
من الأخجال من الأخجال
Duñu dugg luy xuus Duñu dugg luy xuus
إذا ما تلونا لا يفوزنا بما تبا
Cheikh Rama Fall Lamp jërëjëf. Sëñ Fall Baye Ngor jërëjëf. Baye Serigne Cheikh Ndigal Fall jërëjëf. Cheikh Lamp Mbacké borom kàddu gi jërëjëf. Sëñ Sidi Mbacké Cheikh Lamp Mbacké jërëjëf. Baye Fall Mbacké borom Ngéñeen jërëjëf. Sëñ Cheikh Mbacké Sëñ Saliou jërëjëf. Sëñ Bassirou Mbacké Sëñ Saliou jërëjëf. Sëñ Bassirou Mbacké borom Daaru Minam Cheikh Moussa Mbacké Sëñ Bassirou mbooloo mi kuy bëggee Cheikh Mountakha def leen sa loxo ci wañu Mbacké ga sunu xalifa yàlla fi yàgg te wér te wér la borom Daaru Minam jërëjëf.
يفوزنا بما تفا
Waaw, mbokk internet yi, ba tey ñu ngi ci safar gi fii ci complexe Xelcom Dibiterie. Ñuy dalal sëñ Assane Fall. Cheikh Assane, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nangu ziar kilifa gi, di leen ñaanal jàmm, di am kontaan si teewaay bi fii si bés bi.
Ñu fekk la ci fii ci safaru complexe Xelcom Dibiterie, ñu bëggoon xam sa wóllëre ak Cheikhouna borom Xelcom Dibiterie.
Waaw, Cheikhouna moom li tax ñu gën ko jàpp taalibe. Waaw, taalibe rek lañ ko gën a jàpp, te si taalibe lañ moo tax ñu gën ko ñee. Ñu koy ñaanal yan bi nga xam ne yanoon na ko di liggéey Serigne Touba, yàlla na oyof ci barke Cheikhul Khadim. Di am kontaane ndax fii boobu ñëwee xam ne njabootu Sëñ Touba rek a fi teew. Waaw, boobu ñëwee nga xam ne Sëñ Touba rek a fi nekk, moo tax ñi am kontaane si teewaay bi. Waaw.
Ñu jëm ci safar, ñu nekk ci weeru safar, jëm ci màggalu Sëñ Touba bi, mu doon li nga xam ni ku tedd kee ko woote. Lan ngay dénk jeunesse bi, lan nga leen di wax ñu jëm ci màggal gi, lan nga leen di wax?
Waaw, xanaa ñu gën a di gën a gëstu mbiru sëriñ bi, ndax maanaam di muuroo sëriñ bi, man ngay gëstu sëriñ bi moo ma gënal li sëriñ bi digle ñu koy def, li sëriñ bi di tere ñu bàyyi ko, ndax Sëñ Tuubaa foowul foowluwul. Ndax maanaam lii suñu borom fayee ko tey, man commerçant la, man maa am Global Textile. Man li ma gën a yéem si safar gi, chrétien yi sax dañuy ñëw dagg ay tissu ne dañuy safar. Kon maanaam loolu mbiru Sëriñ Tuubaa la, kon nañ gëstu sëriñ bi, xam sëriñ bi balaay ñeneen ñi di si jiitu. Ok.
Ñu jëm ci safar, weeru safar bu teertoo bu ñëwee, ñu gis murit yi premier jour ba dernier jour bi nii lañ koy taxawalee, nii lañ koy taxawalee. Ndigle la bu sëriñ bi joxe wala Pastef bu murit yi am la?
Mooy lu ma la wax rek, mbiru Sëriñ Tuubaa boo ko gëstoo lu ne mun nga ko see jëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa foowul fooluwul. Man jaaykat tissu laa, mais barki Seexul Xadim damay gis chrétien yoo xam ne dañuy ñëw di jënd tissu pour otesu pour safar. Kon Sëñ Tuubaa fi nekk, nañ bàyyi xel loolu, Sëñ Tuubaa fi nekk.
Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw kawe su fi jooy Mbàkke dem na. Sëriñ Saaliw loo himma dundoon junni bu tooloon Adama sa joon aduna dem na ki dal di bay saal ñame Saaliw ginnaaw fajar la sang ba julli ba doon na du suba ne makk jublu penku ba Sëriñ Saaliw ajuma bis bu mag ba ku sopp Sëriñ Saaliw ginnaaw fajar. Sunu xarit Sëriñ Hamidou Diop da nga xam ne werekaanu Sëriñ Tuubaa la dugg si na ci jotaay bi. Jërëjëf. Bi ñu ko gisee rek dama waroon wàccee sunu kàddu ndax 23 heures ba fii may waxee yow maa ngi jàng ngir téye leen waxukaay gi rek. Te wallaahi lazim dama doon demee jom rek waaye dem naa ba jeexal takk te sonn naa. Te suba maa ngi ko war a jàngee fii ci parcelle. Les jeunes animateurs. Reporters, les jeunes reporters, waaw. Ñoom laa war a jàngal suba safar. Te Yàlla dogal na fi mu ne yaram yi xaw naa doy waar lool. Démb Tuubaa lan bàyyi ko, mën naa ne ba weeru safar wi, avant weeru safar wi teru ba fii may wax ak yéen amul benn bis bu ci noppalu barki Sëñ Tuubaa xasaay. Démb ci jàng lañ jóge def fii direct, tëdduñu sax ci lal nelaw. Te ku ne xam ne ne màggalu Sëñ Tuubaa gi lépp ay programme la ci jàngkati xaside yi ak ñiy waxtaane Sëñ Tuubaa. Te Yàlla dogal na ñoom fu nu nekk rek, comme ni ñu ko waxee bi ñuy tàmbali léegi rek, Sëñ Tuubaa rek lan fay nekkal kër bu fay jógee. Ndax naar bi moo fi indi xorom si lu nu am Sëñ Tuubaa nu ko defal. Si yaa bi du jóg noo ngi lay ñaanal Yàlla Sëñ Tuubaa guddal soo fan. Teewaay gii nga teew fii defal nga ko Seexuna waaye defal nga ko ñun ñëpp, ndax sa jëmm gi du caagee ne fu ne lay dem. Tey giñ naa ko Seexul Xadiim ak xasaayid bi, lépp loo xamante si ni Sëñ Tuubaa am na ci wàll rek da nga ko gis mu dugal ci loxoom. Mu doon taalibe Sëñ Tuubaa di ko mën a waxtaane Sëñ Tuubaa, doon koo xamante si ni ay junni yu bare koy déplacé fa mu nekk, génne ko yóbbu ko fan ko ko fayee. Kon boo ñëwee ci gratuit ngir jëm Sëñ Tuubaa yi, xam nga leen Sëñ Tuubaa defal. Ñi xamut leen Sëñ Tuubaa defal ñoom la ñuy ñaan ci Sëñ Tuubaa mooy lànk ak a teengal, te fekk na duñ ca dara. Sëñ Tuubaa mi doon dara moo tax ñu doon dara, waaye ñoom comprendre luñ loolu. Yow nag xam nga ne Sëñ Tuubaa moo la defal lim la defal, moo tax lépp lu la ñaan Sëñ Tuubaa nga may la ko di jëm Sëñ Tuubaa yi. Barki dem dañoo dajee bisub Sëñ Xaadim Kebe ba Sëñ Seex na li mbooloo mi bari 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 seppi na ma ci jataay ba jox ma fa daraja joo xamante ni gis naa ko Seexul Xaadim. Wallaay lazim ñoo ko coow lu bari Mourtala Samb mii toog fii damay wax ma si am ne man de gis naa ko Sëñ Tuubaa ko ma neex na.